Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fii ci émission Mawridu Zamaan fi ulumil Quran ci As-Samadiyya Group Média, ci njiital Sëriñ Samb mi yore liggéey bi ak ñi mu ko seqal ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Dellusiwaat nag di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ba noppi nag bokkaat liggéey bi. Ñoo bokk liggéey bii ci As-Samadiyya, wëlbatikuwaat bokkaat liggéey bii ci Alquran. Kenn jiituwu ca Sëriñ Moustapha Diané, sëñ daara Cheikh Mamadou Bachir, ñu ngi koy siyaare bu baax al Moustapha, di siyaare it mbokk yépp nag, bàyyiwuñ kenn. Xam naa tey tënk bu gàtt la ñuy defaat ci wàllu daara rek ji nga xam ne noo ko bokk. Waxtu wu nekk dama naan daara ñépp ca lañ. Sëñ daara bi jàngale daa yore wata bi di ko dawal, waaye client yi ci ginnaaw ñu baree bari lañ. Am na client boo xam ne baayub daara la tudd, moo jur gone ga. Am na client boo xam ne mooy gone ga. Am na client boo xam ne sax nag daa bëgg gone ga, bëgg bàyyi daara ba, bëgg chauffeur bay dawal oto ba di sëriñ daara ba. Kon bëgg dong nga ko ca boole moom. Kon oto bi, bu chauffeur bi taalee oto bi, ay passager nekk ci ginnaawam di tukki, dugg ci otoom, moom na xam ne bu dawalee oto ba ni mu ko war a dawalee, client yi kenn ku nekk toog fa nga war a toog, oto ba di daw na mu war a dawee, oto ba fu mu yendu mbaa mu fanaani fa, ñoom ñëpp ñoo fay bokk yendu, ñoo fay bokk fanaani. Yàlla nañ musal, Yàlla musal nag ci oto boo xam ne ña fa dugg ñëpp bokkuñu fuñ fanaani. Kooku moom du jar yeggale, borom xel xam na la ca des. Kon daara ngoog, sëñ daara bi mooy dawal oto bi, premier client bi mooy donga bi, ñaareelu client bi mooy wayjur wi, ñetteelu client bi mooy ki nga xam ne moom jurut, jàngalewut, waaye dafay jël ay yërmandeem ak i ndimbalam di ko yóbbul waa daara. Ñoom ñëpp nag bu pay ga dikkee xaj nañ ci, ndax ngëneelal Yàlla sunu boroom day ngëneel lu yaatoo yaatu, moo tax daara yaatoo yaatu. Tey nag buñ bëggee waxtaanee liñ tuddee am yalwaan, danañ ci dellusiwaat bu baax, ndax ñi ciy wax ñëpp ndeysaan dañoo xamut luy yalwaan, xamuñu ki war a yalwaan, xamuñu it yan condition la ñuy yalwaane, yalwaan ma du poser problème. Loolu nag li ñu ko yóbbee mooy ñi tëb di wax ci yalwaan ñoom xamuñu yalwaan aslan, ñi ñuy waxloo ci yalwaan it xamuñu yalwaan aslan, ñi bëgg a dindi yalwaan it xamuñu nu ñuy dindee yalwaan aslan. Lii mooy suñu problème bi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Ca ba woon ab donga da daan xëy du am lum ndékkee, mu ne yang-yang dem ci ay kër yalwaan fa, dal di ndékki ba suur ci lu matul 40 minutes. Loolu yaakaar naa yàqul dara. Ca ba woon añ day jot, sëñ daara bi loxoom jotul ginnaawam, mu yebal ñëpp wala ñi ci ëpp ne leen dem leen yalwaani, ña xaj ca lekk ga ca añ ba mbaa ca reer ba, mu téye leen ne leen yéen bu leen yalwaani. Kon kooku ku ne xam na ne bëgg naa génn cim yalwaan, mooy magi daara ya ak ña nga xam ne ñoom daal am na lu ñuy tekki ca daara ja leneen loo xam ne mayu leen ñu dem yalwaani. Kon kooku bëggul ñëpp yalwaani, séddale ne xaat daaraam am ci ñoom yebal ñu dem yalwaani, te ñooñu ñu yebal ñu dem yalwaani it ñaare sax ñooy dàq ab añ ña yalwaani woo ña yalwaaniwul, ndax ku ne xam na ne ceebu daara moom lépp mënta maase saf sàpp, jën yu saf sàpp, suppame su saf sàpp, lépp saf sàpp daara du ko def. Lu ci nekk da cay fexe ba baaxental ca rek barkeelu ca. Moo tax ña yalwaane ñooy dàq ab añ ñi dul yalwaane, waaye ña yalwaane dañ fi dul yàgg, dañuy dem suur wàññi ko rek mbaa seen ndab fees ñu daal di ñëw. Ba tey rek du mat 40 minutes ci bëccëg bi. Bu jant bi soo te reer bi du doy, ñu seet ña fay reere, ñi ko des dem yalwaani. Ñooñoo tam du weesu 40 minutes, 40 minutes, 40 minutes, 40 minutes ba muy ñett yoon nag 120 minutes la. 120 minutes itam boo ko xoolee du sori daanaka 2 heures de temps. Kon bëccëg bépp ñoom 2 heures de temps la ñuy génn, séddale ko ci ñetti waxtu. Wenn waxtu wi mooy suba, ba ci des mooy ginnaaw tisbaar wala ñu ne midi, ba ca des mooy timis. Kon 2 heures de temps lay génn ñoom taalibe yi dem yalwaani, te bu boobaa ñoom amuñ fi kenn ku ñuy aborder di la def loo lenn. Ku am lu muy joxe na ko joxe, lu ñuy lekk lay doon ñu lekk ko. Yalwaanu suba mi itam lu muy naaj naaj kasalik du sori 40 minutes.
Kon lépp lépp daal matul wala ëppul 3 heures de temps. Mbokk yi, nga dellusiwaat ci sa àlluwa di jàng, xataloo kenn, tànqaloo kenn. Moom yalwaan daruuri yi la, dafa mënta ñàkk. Waaye ku sañoon sëñ daara bi day am lu mu lekk, te am na daara yu ko daan def, dañ daan bay di dunde, kenn daawul yalwaane. Daara yi ëpp lu ñu mokkalal ci Sénégal, ña fa nekk xamuñu woon yalwaan. Te daara gi lañ daan togge, ndax dañ daan bay tool yu yaatu, am ay sàq di ca xit, di bojji, di soq, di wal. Kon yalwaan daanaka la ëppoon rek ci dëkk yi taax yi ci la ëppee woon. Waaye nii ma wax rek la daan doon, lu simple la woon, loo xam ne daal da nga koy defi, faj sa aajo, dellusiwaat jàng sa ëlluwa. Kon ñooñu nga xam ne fekk woon nañ yalwaanum démb mi, bu ñu leen organisé la woon yalwaanum tey, daañu xam ñi yalwaan ak ñi dul yalwaan. Buñ demee nag ba maa ngi ñëw ci côté sëñ daara yi, gone gi xëy di yalwaan ba 1 heure, 2 heures, 3 heures sax mën ko fekk ca arrêt ya mu kon di yalwaan ci bisub gaaw, dibéer, altine, talaata, àllarba. Ku ne xam ne ko kon jàngut, waaye ku ko yalwaan loo kan la moo mat a laaj. Ñi ëpp boo leen ne yaa ngi jàng, wenn saar la ñuy man ci Alxuraan te duñ déggante ak yow ay olof yu leer. Ci ngay xamee ne kon ñaar jànguñu ba noppi ay étranger lañ, ndax déggante woo leen ay làkk. Amuñu it ab yar, duñ toppatoo seen bopp, duñu sangu, duñu def lenn. Su boobaa nag ki xamutum yàllaan bu jógee moom day mel ne gumba guy làmb ay njàccaar rek di leen dóor, du xam fu yat wi dal. Tere yalwaan, saboté daara ci koo xam ne moom sax musta yalwaan lu faf, nga boole ko ca la ngay wax, yàq ca ab deram. 90% ci ñiy yalwaan ci Sénégal ay étranger lañ yoo xam ne dëkkuñu ci réew mi, te it wut si wuñ fi xam-xam, waaye am koom lañ fiy wut si. Coow laa ngi bari ba dee ñu naan sëñ daara yi léegi dañuy tabax ay tabax, dañ nañ dem ci sëñ daara yi tabax ay tabax, identifier leen ba xam ñoom fan lañ jógee. Xanaa carte d'identité moom lu mu néew néew nit ki war naa xam ku ko am ak ku ko amut. Carte d'identité bi nga am fan nga jóge yow ak lan moo la may ngay def lii. Demaat yeneen daara yi ci des nga xool ba xam ka fay yelwaan lu wut di fa jàngale, def internat ñu koy fay, xale ya di sangu set wecc, gën a rafet moos gone yi demul daara. Jooju daara nga ber ko ne ko yow bokkoo ci, taxoo may wax. Waaye bu ñu waxee rek ñu jël yat wi rek jox ko gumba gi rek, gumba gi tàbbi ci biir njaacaar yi rek di xàcc di dóor. Loolu itam tooñ ku deful dara la. Kon yalwaan mii ñuy wax fii ñu ngi koy bàyyee ak nit ñu ci xamut ñu cay wax, duñ xam ñiñ ca war a wax, duñ xam ñiñ ca war a génnee. Condition yi daara buñ ko bëggee def dañ koy bañ a politiser. Ab politicien lu muy lijjanti lu nekk ci politique la koy lijjanti. ONG lu muy lijjanti lu nekk ak activiste la koy lijjanti. Ñooñu nag kenn mënu cee lijjanti loo xam ne bokkoo ca ñoñam, xamoo ko. Pays voisin muy adduwalul mu jaawara, réew yi ñu dëkkal Sénégal, ku ne xam na ne ku jóg fi nga jëm si, ndax bari nañ yërmande, saraxe ñoo ko fi dàq, ñoo fi gën a mën a yërum donga, waaye bu ñu bëggee yàq ab deram it ñoo ko fi gën a mën a yàq. Su boobaa nag kon yalwaan mii bu ñu ko bëggee dindi, nañ xool daara yi ko defut ñu jàppale leen bañ koo def. Daara yi koy def ngir ak néew doole ñu jàppale leen bañ ba ko. Daara yi nga xam ne nag ñoom day seen métier ñu jëm leen teg ci aw yoon, seet nuñ ko bàyyee ñoom itam mutlaqan, ndax doomi jaambur nga teye ko ay at di ko yalwaan loo ba mu tàmm yalwaan, ndoxus xar kanam sépp mu tuur ko ba nga xam ne jàkkaarloog ni ne ko añuma, jàkkaarloog ni ne ko réewroo, jàkkaarloog ni ne ko may ma lu ma jëndee daal, yooyu yëpp dootu problème ci moom. Kooku màggee ci loolu dong lay wéy. Am na yeneen yalwaan nag yoo xam ne sax génn na daara, soxna góor gu dara dalut muy dab ay oto di leen arrêté lu ñu taxaw te duñ leen daa doyalul, awma dara lu dem ca kër ga. Ñooñu lu tax ñoom waxuñ ci ñoom, jël lépp sëf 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 ko daara. Ñooñu buñ seetee ñi yalwaan mën nañ ci 45%. Koo xam ne dara dalu ko, mën naa bu dee jigéen a mën naa dem liggéeyi liggéeyu jànq, bu dee góor a mën naa daani dooleem, mais mos na nag kar nit nan ko yoruma dara ba tàmm ko ba nga xam ne léegi li muy wàccaale wóor na ko ci wóor Yàlla ne bu ñu ko doon fay ca bureau ba sax du ko am. Loolu bu buñ bëggee jeexal yalwaan ñooñot nañ leen jox seen wàll, soit ñu jàppale leen bañ am luñ liggéeyee, wa illaa ñu tere leen ko xam ne lii du liggéey, ñu seeti seen bopp ay pexe. Yooyu yalwaan nag mooy yu ndaw yi. Am na yeneen yalwaan yoo xam ne nit ay dagg fi biyam Dem bitim réew yor ab plan, wax a wax a wax bañ jox ko ay milliards, ñami waxal mu sukk ci seen kanam ne ab jaam ak sangam, jële fi ay milliards, bu dikkee def ko ci leneen. Loolee ca yalwaan la bokk, te loolu kenn waxu ci. Yi ñu war a wax ci yalwaan kon lu yaatoo yaatu la, lu baree baree bari la. Waaye nag seet seet rek wut ay victime, créé leen ci société bi, sëpp leen jànk bi, wut lu ñu wax nga sippi leen ko. Loolu daal bokk yi tooñ daara la, te tooñ daara nag ku koy def na nga xam ne daara moom tooñu la, ndax daara bu amutoon yow mi sarxe sax doo am loo sarax koo sarax. Kon benn ngoog bi ki desit ki ngay sarax de moo ne li nga koy jox lim lay jox ko gën 10 dërëm, 100, 200, mën la Yàlla nga gudd fan, gudd fan a gën fuuf 100, Yàlla nga fi yàgg te wér moo gën fuuf 1000, loo bëgg Yàlla na nga ko am, Yàlla na Yàlla musal moo gën fukki yoon 100 000. Kon moo tax benn borom xam-xam ne kii sarxe moo war a ñaanal ki muy sarax, ndax lim koy jox ak lañ koy faye ëllëg buñ ko dendalee ku ne xam na ne lim joxe li muy récupérer ëllëg moo ko ëpp. Kon nag am yalwaan naka jekk daara daana ko def ngir bëgg a jekkasandiku, waaye nag nañ ko daan defee nu silwiise la woon, nu aw yoon la woon, loo xam ne yoonu kenn nekku ca woon. Daanaka sax ñu bari xamuñu ne ay dongo yalwaan la, ndax kuy dikk sa kër du la lëjal, suy ñibbi du la lëjal, te saa yu waree jàng heure jàngam dana ko fekk ci daara ja. Lii moo doon yalwaanum démb ma. Ñu jëlee ko fi nag ci côté daara, ci ñi nga xam ne ñoom ndeysaan amuñu kàttanu lu dul yalwaan lu te mën nañoo jàngale lool te kenn jàppalewu leen. Ñooñu nañ delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo leen jox ay donga, jur donga yi war leen a dundal, war leen a faj, ñoom itam ñu soññi leen ci ñuy joxe seeni participation ci daara ndax lee ñu bañ a yalwaani. Loolu bokk na ci li koy dimbale. Mais état bi itam na ci sànni wàllam impôt yi ñuy jox université yeeg école yeneen yi, pourtant day ñañ ko fay jox ñu koy dundee, ñu tudde ko bourse, ñu tudde ko lu mu mën a doon. Léeg-léeg nga dem université fekk fa xale boo xam ne bokk na ca loolee ñuy séddale ca université ba, te am na ñett ñu bokkal ndey ak baay ñoo xam ne ñoom ñëpp ña ngi ca daara ja. Waaw, léegi nag xale boobu di jàngi tubaab daal moom kon bi mu duggee ci école bi la bëgg a wuuteeg ñaari rakkam yee wala ñaari magam yee ca daara ja. Googu gënale fu ko état teg? Xanaa lépp jógul ci impôt rek. Am état dafa am benn xaalis bu mu am boo xamante ne waa école bay ko moom amul. Citoyen la ñuy xool ak citoyenneté, ci la ñuy joxe, ci la ñuy xañe. Loolu itam ba tey bu fekkee état bi xam na loolu moom, lan mooy tax kon ba mu fekk kooku nga xam ne mi ngi ci école bi di jàng, jenn doom yi benn waay la ak benn soxna, mu yóbbu doom ji ci école bi muy jàng, mu am yeneen ñeenti doom yoo xam ne mu ngi leen yóbbu ca daara ja ñuy jàng, te bis bu set mu gis ne école bi ñoom ñi ngi taxawu, gouvernement bi ngi leen di taxawu, jenn doomam jooju ci école bi lañ taxaw, yeneen ñetti doomam wala ñeenti doomam yi ko daara kenn daara ji kenn taxawu leen. Loolu mu laaj. Te moom pourtant buy dagg impôt day, wala muy dagg ay taxe, wala muy dagg ay TVA, wala muy fay lu mu mën a doon, du ne sama doom ji ca université ba wala ca école ba laay fayal, fayaale wu ma sama doom ji ci kër ga. Mbokk yi, wa raa'i shaati yaxmi dhiba anha fa kayfa ida ruaatu laha dhi'aabu. Boroom xam-xam nee na sàmm yi ñoo war a aar gàtt yi ci till yi. Suñ demee nag ba till ya di sàmm gàtt ya, ana fu gàtt ya jëm? État moo war a aar population bi ci jafe-jafe yi. Kon état bu bëggee andil ab population ay jafe-jafe dana metti. Waajur moo war a aar doomam ci jafe-jafe yi. Su demee ba ñàkk aar doomam ci ay jafe-jafe dana metti. Sëñ daara bi moo war a góorgóorlu organiser daaraam ba mu bañ a amee jafe-jafe, su sàgganee dana yàqu. Kon su sàgganee dana yàqu yooyu yaatoo yaatu la, yemul ci kenn. Waaye waa bitim réew ñii fii dugg itam di yalwaan, te ñoom seen yalwaan sax boolewuñ kookum njàng, ñooñoo tam état moo ci jël ay, moo war ci war a jël ay responsabilité. Kon lii mooy wàllu yalwaan. Munta araam nag aslan, lu baax la, ndax yalwaan li muy jariñ laa ne la ku musta yalwaan yi mënoo koo xam, kooku du sa domaine. Nit ko nga am domaine, nit koo fekk ci domaine am nag da nga fekk mu cay xaat xaati, waaye lam xamul na ca noppi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.